Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen nuyu baax, ziar leen. Ñu dellu si ak yéen ci li ñu daan ànd ci lu jëm ci wàllu ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax. Tey nag dinañ ci ñëw rek ci ñetti nit, muy Abdul Wudud Fall ak Adama Diop ak Mbay Lay. Adama ak Mbay Lay, ci ñooñu lañuy ñëw. Ñu tàmbale rek ci li ñu daan jaar lu bari di wax. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam te ñu moytu ay, ndax ay du yem ci bopp borom. Waaye it ñi kilifa ñu fexe bay dawal yërmande. Te li ñu doon wax lu bari, muus soo ko tëjee ci néeg di ko dóor, bu xoolee xool amul fu mu jaar, sa kaw la jëm. Te bu boobaa nag Yàlla mën na dogal lor dal ci sa kaw. Yooyu moo ta bàyyi xel la. Kon xëy na manifestation yi am ci réew meeg yëpp, la cay saafara, Yàlla na ko Yàlla suñu boroom gaaw a def ci barke Alquranul Karim. Te it kilifa yi war nañ bàyyi xel ne mbir dafa am foo xam ne bu fa tolloo rek waxtaan dafay wees. Kon nag teel a waxtaan balaa booba dafa mel ni day gëm day gën. Maa ngi ko doon wax benn nit ci bi Mali tolloo ci benn situation bi, ma ne ko ab population de suñu fekkee dañu tàmbali di manifester, di attaquer ay institution yu baree bari, di lal gouvernement, bu ñu demee ba egg ci digg bi fenn fi, même bu ñu bëggee arrière tamit dootuñ ko sañ, parce que ñi ëpp ci ñoom dañuy xam ne bu ñu arrière bàyyi fa régime boobu, ñoom ñëpp ci kaso bi la ñuy dee. Moo tax dañuy préférer xuus ba régime boobu jóge fa ngir lépp tàmbaliwaat à zéro. Bu ko defee ñoom ñu mën a nekk ci jàmm. Balaa ñuy egg foofa nag, yàlla na saafara am ci barke Alquranul Karim, donte mën naa bañ a yomb. Loolu mooy dëgg. Waaye suñu bàyyee population yi dem ba egg ci benn dayo bi, ba def yenn dégâts yu jéggi dayo yi, dootuñu nangoo arrière, parce que bu ñu arrière, ñi ëpp ci ñoom dañuy xam ne ci kaso bi la ñuy dee, wala bokk lu dul beneen président dafa ñëw. Kon balaa ñuy egg foofu, loolu lu mot a bàyyi xel la, balaa population bi di dem ba xam ne suñu arrière rek, ñoom ñëpp après dañ leen di jàpp par benn benn di leen dugal ci kaso bi. Kon yooyu mot a bàyyi xel la, njiit yi bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu xool Mbay Lay, ñu ne moom kat Mbay loola bëgg a wax de, astaghfirullah, moom kat tabixam trois bi la, étoile am di Zohratu. Bu ko defee rek kon moom mbay moom ay saraxam de, mu xam ne dafa nekk rek mboq ak dugub. Mboq ak dugub moom mooy saraxam moom Mbay Loo. Bu ko defee rek mu xam ne heure bi étoile am di taxaw, bu dee dimanche 8 heures la, donc bu demee dafay dellu siwaat incha Allahu taala 3 heures. Bu dee altine, étoile am bi di Zohratu midi lay taxaw, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne nag dafa nekk talaata, étoile bi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu siwaat 4 heures ci ngoon, maanaam 16 heures. Bu fekkente ne nag àllarba la, dafay génn une heure, bàyyi ko xel. Bu dee nag alxames la, étoile dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat bu ànd ak dogal Yàlla 17 heures. Bu dee vendredi la, mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu siwaat incha Allahu taala 2 heures. Bu nekkente ne nag samedi la, étoile am boobu di Zuhratu dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi génn, bu nekkee samedi laa bëgg wax, bu nekkee samedi étoile bi dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 18 heures. Kon mbayloo mbiram moo ngi noonu, ba bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee rek mu xam ne moom kat su bindee wa iyakaadu ladina kafaru ba mu jeex 114 fois di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko musal incha Allahu taala ci cat ak làmmiñ. Bu dee Abdul Wudud Fall, dañuy wax ne moom Tabiam kat dafa nekk maayu, maanaam ndox la. Étoile am nag di Mariix. Mu mel ni kon munul ñàkkam rek dundam mu am ay jafe-jafe. Bu ko defee kon mu xam ne Mariix nag moom suñu ko waxee kon ci français mooy tolloog Mars. Bu ko defee rek mu xam ne kon saraxam yi xorom la bu àndee ak dogal Yàlla ak fruits, maam ay xeetu pomme, banaan ak diwlin ak suukar. Bu ko defee kon mu xam ne bis yi étoile bi di taxaw, bu dee dimanche 1 heure la, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee altine nag, étoile bi dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu fekkee talaata la, étoile boobu mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk àllarba, étoile dafay génn incha Allahu taala, ndeem soom na Yàlla suñu borom, 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne nag dafa nekk jeudi, étoile mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu fekkente ne aljuma la, mooy vendredi, étoile bi dafay génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 12 heures. Donc bu fekkente ne samedi la, étoile bi dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Kon moom Abdul Wudud mu bàyyi lool xel incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee rek moom di ko wax ne su mënee bind inna fatax naa ba mu jeex ñetti yoon, mu di ko jëfandikoo, loolu kat baax na ci moom loolu, wax dëgg Yàlla. Boo defee kon Adama moo ci topp. Bu defee moom Adama Jóob moomu, mu xam ne moom kat tabiam naar yu la. Bu ko defee étoile am moo xam ne shams la, maanaam soleil. Ah, kon nag moo xam ne la ca topp mooy ay saraxam moo di mburu, mu koy saraxe mbiskit, beñe wala sax laax. Mu ko dee góorgóorlu di ko def laax ñett, juróom-ñaar ba juróom-ñeenti ndab, lu mu ci mën baax na. Bu ko defee rek mu xam ne dimanche moom 7 heures la étoile am di génn, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures, mooy 14 heures. Bu dee altine, étoile am bi mu ngi génn incha Allah, mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 5 heures, mu bàyyi xel. Bu fekkente ne nag dafa nekk talaata, 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat incha Allah 14 heures. Bu fekkente ne nag àllarba, étoile am boobu dafay génn incha Allahu taala 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat, ndem soob na Yàlla suñ borom, 18 heures. Loolu mu bàyyi xel. Déedéet, bu dekkee àllarba, étoile am boobu dama juum de, Yàlla ma Yàlla jégal, samedi xawma àllarba midi lay génn benn yoon boobu. Bu fekkente ne nag alxames la, mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 4 heures. Bu fekkee dafa nekk nag aljuma, étoile am boobu mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn, mooy étoile am boobu di sams, te mooy soleil. Fekkente ne nag samedi étoile bi dafay génn 10 heures, 10 heures lay génn samedi, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Waaye nag bu dee vendredi 1 heure lay génn, bu dee vendredi 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Kon moom mu bàyyi loolu xel incha Allah, bu soobee Yàlla mu jàpp ci loolu. Bu ko defee rek mu xam ne li ilaafi xurayshin ak falaxi ak naasi, bu leen mënee bind 114 fois bu ci nekk, mu dal di koy jëfandikoo, Yàlla mën na ko defal teraanga, sutura ak jàmm ci barke Alxuraanul Karim. Kon ñu yemandi fii di dellu rek ñaan Yàlla def jàmm ci barke Alxuraan, waaye di ñaan kilifa yi ñu dogal yërëm askan wi, te it bàyyi xel bu baax ñi nekk ci àll bi nga xam ne demuñ ci banque di fayeeku, demuñ fenn, seeni mbay lañ yaakaar ak yooyu, nañ ci bàyyi xel. Te it ñu moytu askan wi dem ba sës, comme ni ma ko waxee, parce que askan su eggee fenn fi rek day dem ba xam ne su delluweetee ginnaaw moom li jot a yàqu yëpp dañuy jël teg ko ci seen kaw ñoom ñi ñu jàpp. Loolu nag dem ba sës daf leen di maam, daf leen di gënalati bu boobaa, te loolu nag musiba lay doon ci am réew. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax incha Allah.